Dali nag jàmm, ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo. Yéenekaay gi di Réew mi Quotidien, L'Observateur, Vox Populi, La Tribune, Source A, Les Échos, Sud Quotidien, Enquête, L'As. Yéenekaay yépp xëy daa dañuy dikkal ci li nga xam ne moom mooy franc CFA bi nga xam ne 75 at ba léegi ni maa ngi fii, ñu fas yéene ko fee jële nag, andi li nga xam ne moom mooy éco. Yéenekaay gi di Réew mi Quotidien mu ñu xamal naan ñu Alassane Dramane Ouattara mi nga xam ne moom mooy njiitu réew ma Côte d'Ivoire, moom moo ko daal di xamle. Yéen kaay gii di L'As mu ñu xamal lan ñu keroog bi nga xam ne njiitu réewum France doon na amal ab tukki pa nemmeeku ca Côte d'Ivoire, sala ko Alassane Dramane Ouattara daa di waxee. L'Observateur mu ñu xamal lan ñu réew yi nga xam ne ñoo bokk ci Afrique de l'Ouest, juróom-ñett ci ay réew ñoom la mbir moomee daa di concerné. Yéen kaay gi de La Turbine, ñoom nag mbir mi da leen a jaaxal, ndax nee nañu Alassane Dramane Ouattara mi nga xam ne jamono ji moom mooy kañ éco, moom yàggul dara doon na fi wax ne franc CFA lu baax la. Lan moo tax mu daal di ci deltu ginnaaw? Loole nag lu jaaxal waa Tribune la. Yéen kaay gii di Vox Populi mu ñu xamal lan ñu éco nag moom mooy wuutu li nga xamante ni moom mooy franc CFA, waaye nag mbir mi lu ñu déguiser rek la, ay taf yëngal la. Walf Fadjri yéen kaay mu ñu xamal lan ñu ay naxaate moo ci am, ay dóor marto. Yéen kaay gii di Le Quotidien mu ñu xamal lan ñu bu leen jàpp ne éco bu ñëwee dafa am lu ci soppeeku, amul dara loo xamante ni maanaam lu ci soppeeku la. Yéen kaay gi mu ñu xamal lan ñu France ñoom si seen bopp ñooy wëy di garantir li nga xam ne maanaam mooy éco di doxalee ni nga xam ne moom lañ doon doxee ci franc CFA bi, maanaam mbir mi aw tur rek la. Yéen kaay gi du L'Observateur moom ñu fekk fa docteur Babacar Diop mi nga xam ne ma ngi woon ci kaso bi. Moom nag daat nay xëy wax jafe-jafe yi nga xam ne daan na koy dund ca kaso ba, ak nag clinique bi nga xam ne daan nañ ko fay yóbbu ngir nag mu daal di faju, ak nag porte plainte gi nga xam ne fas yéene ko porte plainte, jël mbir mi yóbbu ko fa mbaxana doone benn. Moom docteur Babacar Diop di ab jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci lu jëm ci mbirum philo, nee na lu toll si 8 ci ay fan yoo xamante ni maanaam daf ko amal grève de la faim, ndax moom dafa jàpp ne anam bi ñu ko tëjee dëppawul ak yoona. Daal nay wax ci nag dóor gi nga xamante ni dóor nañ ko ko ca kaso ba. Nee na dafa am benn garde pénitentiaire boo xam ne moo ko daggal aw saaga, moom nag mu daal di fayu. Ñoom ñaar ñu commencé di cooki. Bi ñuy cooki nag lay ñeneen ñetti nit daal di ñëw di ko sot sotloo, maanaam mu nekk ñeent ci ay nit. Moom docteur bi nee na nag xam na ñeent ñooñu ñan la, te mbir mi munu koo bàyyi benn yoon mu daal di sedd. Yéen kaay gii di Réew mi Quotidien mu ñu xamal ñu coow li mooy yokk courant gi nga xam ne moo na cobbay ci réew mi. Thierno Lo ñu fekk ko ci yéen kaay groupe Promo Consulting bi, moom mi nga xam ne mooy président conseil d'administration bu Train express régional, daa dinay wax ne dëgg gi mooy Senelec dañu ko war a auditer, ndax yàggul dara doon nañ fi kañ Makhtar Cissé di wax ne jubbanti na Senelec. Kon buñ demee ay weer rek gis Senelec mu mel ni lu nërmeelu, dafay nekk responsabilité nguur gi ñu daal di koy auditer, xool jafe-jafe yi fan la nekk. Taskatu xabaar yi nga xam ne doon nañ leen dóor keroog bi nga xamante ni collectif Ñoo Lànk bëggoon nañoo amal seen toogaanu ñaxtu, kuréel gi ëmb journaliste yi di waa SYNPICS nee nañu nag danañu dem ci kuréel yu mag yi nekk ci bitim réew ci wàllum tasum xibaar ngir nag daal di fay kalaamee ñi nga xam ne ñooy policiers yi doon xooxotal journaliste yi, ndax ñoom jàpp nañ ne mbir mi tegewul fenn. Ay dëmbooj la mu xamle nee na courant bi nga xamante ni maanaam moom la ñu yokku, kenn mënu koo layal, kenn mënuta layal yokku gi nga xamante ni daan nañ koy yokku courant bi. Moom ay dëmbooj nee na nag nguur gi su leen neexee ñu jël ay nit ñu dem ci télé yi ak rajo yi di mbel mbeli di mbépp mbéppi, waaye li am ba des mooy courant bi moom yokk gi layal ko lu jafe-jafe la, te Sénégal yi jamono ji dañoo sonn ba maara de taal yi. Yéen kaay gi ba tey di Sud Quotidien ñu fekk fa ki nga xamante ni mooy Mamadou Ndoye. Mamadou Ndoye nag la mu xamle nee na jamono ji réewum Sénégal dara doxul ci réew mi, réew mi ci boppam jamono ji moo tàgga témbe. Ñu fekk ko ci yéen kaay gi de Les Échos, la mu xamle nee na moom Mamadou Ndoye bu déggee ñuy wax mbiru émergence sax reetaan daf koy daal di jàpp, ndax ñépp nangu nañ ne lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram gi dafa am ay jafe-jafe, wàllum njàng meeg njàngale mi dafa am ay jafe-jafe, wàllum koomu réew mi dafa am ay jafe-jafe, wàllum mbay mi dafa am ay jafe-jafe. Mamadou Ndoye ne yokku gi nga xamante ni maanaam daat nañu koy yokku, leneen mooy daa di ñëw, te lépp nag Macky Sall lu mu waxtaane la ak tubaab yi. Du suñuy kàddu, dañuy nettali. Birahim Seck Forum Civil ñu fekk ko ci yéenekaay gi di Grand Place, la mu xamle ci xeex bi nga xam ne ñoo ngi koy xeex ci xaalis bi ñu jëlee ci réew mi di ko rawale ca bitim réew, nee na ay daan yu métte mét la ñu war di lal ci ndoddul Samba boy yi nga xam ne ñoo koy daal di def, ndax lu toll ci 107 milliards at mu jot dinañu ko jëlee ci réew mi dem nag denc ko bitim réew. Abdou Karim Fofana ministre nee na nag Mbëbës ci boppam kenn du ko tëj te kenn du ko fa jëlee. Xibaar bi nag du neex ñi nga xam ne ñoo dëkk Malika, ndax fan yi ñu génn dañu doon wax ne état bu Sénégal jël na dogal ngir tëj Mbëbës. Ministre bi nag leeral na, moom Abdou Karim Fofana nee na Mbëbës kenn du ko tëj te kenn du ko fa daal di jëlee. Yéen kaay gii di Réew mi Quotidien mu ñu xamal naan ñu week-end bi ñu génn nag tàng na jër, ndax juróom benn ci ay nit daan nañ si ñàkk seen bakkan, ñu baree bari.
Am ay gaañu gaañu yu métte métte ci ay accident. Touba moom, benn waay moo fa jënd ak fetal doon ko essayé, far nag fetal boppam daa di génn àdduna. William Nicolas mi nga xamante ni maanaam moom mooy doomu Luc Nicolaï daal nay wax ci combat bi nga xam ne ñoo ngi koy wax diggante Modou Lo ak Ama Baldé, di laam-laame ba xam combat boobee dina yàqu wala déet. Moom William Nicolas la mu xam le nee na combat boobee ñoom danañu def seen kem kàttan ngir daal di koy amal, te nag askan bi nañu xaar combat Balla Gaye 2 Boy Niang ak combat Reug Reug Bombardier.